Génn Malick Fall.
Lan la?
Mais qu'est-ce qui se passe, mamie?
Papa, du loolu de. C'est que tonton Madior moo ñëwoon di ma wax ay affaire sentiment. Léegi ma ne ko mënul nekk.
Sentiment?
Eh, foo jëm? Nooy sàcce di dem? Taxawal. Foo jëm?
Madior.
Paate, Paate, bàyyi ba suba li ñuy réglé ñu réglé ko.
Eh Pathé, doo réagir? Doo réagir?
Jugal nga yeggal li ngay def.
Man de mami, lu xaw ma lu tax rek moom ay far yu waye di rek, far yu waye di rek lay utiliser. Yow da ngaa jar dara, yow doo nitu tus. Te yow li nga def, est-ce que xam nga ko? Détournation de mineurs yi, tëj nañ ci nit ba taay ci réew mi. Ngëj mun a hon doo ko bëggul. Jugal, jugal, yow war ngaa toog. Yow jeex na tàkk, c'est fini. Ngëj, taxawal fii ci yooyu, taxawal foofu ci yooyu. Gis nga li ngay def ci fulla la bokk. Jóg ndànk, génn ndànk, ñibbi ndànk, kenn bañ laa yëg. Bu ñu xëyee gisuñu la, ñu xam ne dem nga. Ndax boo fi tàggoo Adja mën na la téye, xam naa ko bu baax.
Jóge, bàyyi ma.
Eh, dama ne la gàcce gu gàtt gën gàcce gu gudd. Ngëj, bu fi tàggoo de, bu ñu xëyee bu gisuñu la, ñu xam ne dem nga. Erreur mën ta ñàkk, erreur la. Ah, gaawal, gaawal, gaawal.
Jogoy Seen, lan la? Lan mooy sa problème? Yow doo seetaat sa xol bi. Nekk ci këru jàmbur bi, nekkee fi lu la neex, di tëb ki dal, doo rus, doo ragal. Gis nga lii, Paate bu ko mënta régler, man dinaa xool yan mesure lay jël ak yow. Franchement, tu abuses. Ah.
Yàlla Elena da day saaga léegi. Abis di abis yëpp yaa ma koy gaawal balaa mbooloo mi ñëw, gaawal.
Lan la, Madior?
Kay, ndax nga mën ci dara. Toogal, toogal, mën a dee ñibbi. Toogal, toogal, mën a dee ñibbi.
Jóge, laajuma la.
Ah.
Qu'est-ce qu'il y a?
Dama bëggoon dem, bëggoon naa juste pour tàggu la.
Waaw, mais yow nii ngay demee, da ngay jël ses bagages rek dem aussi subitement. Lan lañ la fi wax? Lan lañ la fi def? Léegi Madior, li nga wax mami, wax nga ko.
Dëgg Yàlla.
Déglu ma, xam naa ne du mboot moo tax nga wax ko, dégg nga, mais da nga war a xam benn affaire: yow ak mami mënul nekk. Mami sa doom la, yaakaar yow la ñuy jox sagaru njaam xanaa. Tu ne peux pas te permettre ngay wax waxu sentiment yow ak mami quand même, dégg nga. Kenn dàqu la fi, kenn waxu la fi lu la naqari. Alors tu ranges tes affaires ba sa heure dem jot nga dem. Sa recrutement yi jeexagul. Jogoy, jàppale ko bagage yi mu dugal ko.
Ah waa Paate, Paate day gerte.
Jóge, jàpp
Ngeen la.
Teel bagage yi.
Tardé nañ sax ñoom. Waaye comme tardé ngeen, doo leen toog ndekki benn yoon.
Ma prof bi ñoom dafa compliqué.
Ñoo ngi dem.
Bonne journée maman, bisous.
May ma crampon zambo.
Bon Adja, je suis en retard. Saucisson.
Yow itam doo ndekki.
Bon Adja, xam nga dama am rendez-vous ak jeune Refane yi, te xam nga Dakar dafa xat, il faut ma teel a dem. Jogoy, bonne journée.
Na yem ci yow de, bonne journée, Yàlla na yem ci yow, na yem ci yow. Ñaan jàmm moom.
C'est très bon. Ndekki bi neex na trop, mais comme man maa leen fi jiitu, maa ngi daw préparé wu, dama am rendez-vous ci médecin bi balaa may tardé.
D'accord. Dem hôpital. Nuyul ma sage-femme bi.
Oui, je risque d'être en retard.
Maa ngi dem.
Merci.
Waaw, nuyul ma médecin.
Tonton, mën nga mayonnaise.
Mayonnaise ba andil ma mayonnaise, bëgg naa ko de. Xam ne Duudu xëy na, Paate seen xëy, Adja nga hôpital, xale ya jàng. Man a daj ci kër gi, man ni duma kilifal, man ne dara waruma rek. Man même bu ma dee jaay gerte caaf, dinaa génn di ko jaay ci mbedd bi. Li dafa ñaaw.
Man dara wa li gën a métti mooy ngay lekk sa xol di tàng, lekk di jooy. Ak fi réew mi toll, mag mu amul liggéey rek xale nga. Crampon jambo saucisson. Xoolal Socopin. Kango. Mintro. Omelette en couleur. Daay lu ma gént gis ko. Man Jogay Seen sama ñëwaat kër Paate Seen du neen. Jékki-jékki rek ñëwaat nii. Paate Seen xam naa ko, dafa ñeme gàllaaj. Moo ko yaay jee yem. Ah, sama baay ngi ne li ko rey, li rey sama baay Baytir Seen, yaay Paate Seen jugu ci. Ah, jugu ci, damay bañ wax ñu revue de presse ma. Di ma sëf ci ay pot de fleur. Ah, naan damay may picc yi ndox. Yan picc ngay may ndox? Man ngay sëf. Wala kepp di ma def ci ay kepp. Di ma kepp ci kër gi, ma ne ma man ni laytaay. Ko defee ma man ni.
Jogay Seen, yow Jogay nit nga. Yow sa nekkin ci kër gi jàmm la nga defee. Lenn rek laa la bëgg a xamal. Gis nga baat yi may yëkkati tey pour wax kook yow, tey laa ci mujjee dellu. Jogay góor nga, doomi góor day dégg wax. Ñu ne déet ne waaye magum jëmm nekkee woo ci kër gi lu dul yóbbul Paate, indil Paate, tegal Paate, yëkkatil Paate. Gis nga fileeg bawoo Paate Seen te jéem a uti loo def, sa xol du sedd. Yow bu Paate meree yaa ngi mer, bu kontaanee yaa ngi mer, lan la?
Paate dama teg bët. Elena, da ngaa xamul rek. Paate Seen dama teg bët. Billaay Elena.
Du ma la déglu, noppil. Paate bu la tegoon bët sama sëy ak yow du taxaw. Ba nga foog ne Paate amul woon ay nit ñu baax ñu mamey.
Elena, sama toog fii ci kër gi gënalu ma. Waaye ñàkk pexe pexe la, ndax Paate Seen jàppale dof yi sax moo gën mu jàppale ma. Man du ma booy ci kër gi, frère laa, da ko war a xam. Bu xëyee dem, Adja dem, man a non ci ponkal mu toll ni man pour lan? Nañ ma jàppale, nañ ma jàppale.
Jogay Seen, janvier ba décembre danga koy jooy. Waxal ak nit ñi ñu xam sa bëgg-bëgg moo gën.
Njënd ak njaay.
Jënd ak jaay nga bëgg a def, mën nga ko assumer.
Daanaa ko def Réfane.
Bu Paate wàccee danaa waxtaan ak moom. Dinaa toog laaj ko nan laa mën a def, bu ko defee man ma financé la nga liggéey.
Ah, baax na.
Da nga xoolaat sa bopp, bàyyi li nga nekkee ci kër gi rafetul. Adja sama nawle la, gàcce may bëgg a rey.
Ay su ma commencé jaay, ay su ma commencé jaay, ay. Ay ku ne ma wecc ma, wecc ma rek, wecc ma. Jogoy Seen, am nga weccit. Salaamaaleykum. Xal waay. Mon carotte. Rek séeri Elena.
Waa Tons.
Waaw.
Pirate de jëppal nga jaar.
Ah, sa baay ma ci couleur sirop bi nag.
Déet, man lu sama yoon.
Bul ko faale, tu es tout beau.
Ah, baax na. Nga ne caat mu avorté day réew. Ba ma mën rek. Waaye comme Elena nee na rafet na, rafet na.
Voilà, Ami, lii laa la mënaloon. Defaral naa la.
Man ma am njëriñ.
Waaw, ñu ngi dem lekk.
Yéen a ngi dem. Waaw, ok.
C'est pour Salaamaaleykum.
Allez, bon appétit. Maaleykum salaam. Allez, papa.
Waaw, bu leen ngeen ñëw
Ok, am problème. Ça va, Pathé?
Waaw, ça va, naka mu Madior?
Ça va, Adja?
Na nga def?
Salaamaaleykum. Dem ngeen mu ñëw.
Pathé vraiment moom, ngóor moom miin na Dakar. Wan na ma jeune Réfane waa yëpp, macha Allah.
Papa Pathé, dama ko doon jàppale ñu dajale jeune Réfane waa yëpp pour mu boole leen ci recensement bi.
Yow kon war na laa jël assistant léegi ah. Jogoy, góor day nekk assistant.
Kon assistant lan?
Yaa war nga ko woon assemblée ndax moo xam assemblée moom day dégg assemblée xamu ko war nga ko yóbbu foofu.
Gis nga Doudou, dama ko kamo ko bale woon Réfane, mun naa ko kamo ko bale woon Dakar.
Dama toog Camon Town nga.
Du su du.
Eh, déggal déggal déggal, ma ne ko déggal ngóor naan ko disque d'or. Xale yii ñooy xewal lu ne rek kër ngewel la. Waaye nag Adja, yow il faut ma bindal la notification. Ah kay, ndax boo xasee ba ëmb da ngay moytu daqaar yeeg yuy saf yeeg xorom yi guddi yeeg yooyu da nga koy moytu.
Jogoy.
Kan lay um? Nan laa ko umee? Ah, kii su ma ko doon um dina ëmb. Kii dina ma tam de.
Man dama bëgg reprendre sama carrière football di football championnat Qatar.
Ah.
Du ma sama
Baax na, yaa ngi jéggi ñàkk nag. Yaa ngi exagéré. Yaa ngi exagéré.
Bi 90e minute yi day fay arrêt de jeu.
Mooy yow mi nga xoolal. Foog sa bàyyi ko moom. Ah, yaa ngi tooñ nag.
Yow dugaloo but, tojoo kër gi, du dëgg? Kon génn si noppi si.
Eh, man xëccoo ma de. Yow koy biteur nga. Benn match 4 bii. Man ba ci 6 match yeeg benn bii bi nag. Ba tey waara ngi naan ma dugg naa duggul, ma ne ko sibile naa. Tey Paate. Laa ilaha illallah. Waaye nag Paate, Adja mi yal na ko Yàlla sàmm. Ni mu ëmb woon mami, ëmb ko ami, ëmb ko Duudu mii ba ñëpp mucc ci jàmm, Yàlla na gone gi mucc ci jàmm ak salaam. Su boobaa nag Yàlla na Yàlla daf mu doon doom bu góor bu mu uuf ko tudd ko.
Waaw, bu nekkee jigéen nag?
Ba tufli ca nopp jogoy seen mu ndaw.
Wa ay carte ay turandoo.
Père, yaa ngi dem de.
Ii.
Waa Jogoy.
Papa nag ambiance bu neex bi.
Damaa yaakaar ne lii xanaa du am de.
Waaye bu gént si.
Adja tuf doomam rek uuf doomam ñu tufli ca nopp ba jogoy mu ndaw.
Waaye de yëpp daal jikko ja.
Yeewul
Jogoy.
Seen. Laa ilaaha, waa Paate, yow ni may songe baaxul. Laa ilaaha illallah. Wa yow garab gi noo def ba indi ko Ndakaaru? Duubaale fii ci Ndakaaru, duubaale. Fii de foogoon naa ne Réfane rek la am.
Hey, léegi daal Jogoy xasaw nga de.
Kër gi Saafara lan?
Saafara.
Waa kër gi ñooy vidé de. Kër gi moom bés bu set ñu vidé, xaw ma loo leen dal. Ah, bés bu set ñu vidé. Fosse septique la. Day xeeñ.
Yow mii yaay xasaw, yow yaay xeeñ ak si li ngay sangoo nii.
Lan?
Ma xool.
Damaa yor dara.
Yow fu jëlee yow xasaw lii?
Lii dafa xasaw. Daal yow tamit doy nga waar de.
Am.
Doy nga waar de.
Ah, kon yow li nga ma doon ñaan ay 200 yi nekk da nga ko dëggal. Dafa nga ne yow saafara yii moo tax sa commerce bi nar a dox. Xam la moo nar a tax sa commerce dox? Commerce gëm Yàlla moo ko yor ak liggéey ànd ak fulla ak fayda ak sellal, dëggu ci li ngay def, am fulla am fayda. Loolu mooy liggéey commerce.
Pathé Sène, xoolal, gëmal li nga gëm. Man lii man la concerné. Yow saafara woo da ngay tubaab tubaab la. Yow tubaab tubaabal sa tubaab te nga bàyyi ma ma def sama aada ak cosaan.
Boo koy defati nga dem ba ci booru lak ba ne ca sayaan yi nga defee ko fa, dégg nga?
Ah, sa kër kenn du fi sangoo saafara?
Déedéet, lii moom bu ko fi def, xet bi moo tax may wax.
Eh, saafara day forox. Saafara dëgg day forox. Man damay saafara man na sama baay doon diwoo laay diwoo. Muy bañ ki diwoo rek tubaab tubaab la. De fur et à mesure le commerce. Doxal, dama laa faale. Fin ngoj dama xamatul sax fi nekk nii, jànnaxe na ma, toj na sama gàllaaj gépp. Man xaw ma dama ko waroon a naan, xaw ma dama ko war a diwoo. Xam sa kër gépp da nga ko gasa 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 gas ba mënatuma génn fii dem Réfane. Dama laa faale man.
Loolu nga décidé. Ok, amul problème, man dinaa ci ànd ak yow jusqu'au bout. Mais nag bii mooy dernier muñ bu ma lay muñal, lii mooy dernière carte bi ma lay sànnil. Waaw, bés boo juumee ba lii nga yàq ko, xamal ne pare naa ci yow. Pare naa ci, dama lay wax lu la.
Paate, yaa ma woolu woon.
Yegg si.
Jogoy, yaa ngi toog.
Léegi waxtaan naa ak moom. Léegi dama bëgg Boo demee Patisen, s'il te plaît, noo mën a fexe ba waa Patisen jox ñu ay produits pour la revente, pour jaay, ñu mën see jàppale Jogoy, dégg nga? Parce que ni ñu ko bëgg a ibbil fii benn kiosque pour muy jaay, mu nekk représentant Patisen, ay produits am lay jaay. Donc nu mu mën a gaawee rek, su fekkee dama war a joxe xaalis comme caution, genre yu mel noonu, amul problème. Mais nag avertir naa ko que bii mooy dernier acte bi may def, dernier muñ ko mu lay muñal ci ay bêtises yooyu def.
Pathé Sène, ay xas day jeex.
Ku la xas?
Xanaa boo may xas ba sa jabar toog nga war a bàyyi xas yi.
Jogoy.
Boobu léegi yaa ngi wax rek caution Patisen, Patisen caution. Ah waay dem déedéet.
Pathé, li nga wax nii dinaa si sawar lool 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 sax. Te incha Allah su ma demee Patisen dinaa def sama kem kàttan ba ñu defal ko lu mu bëgg, incha Allah. Waaw, même wàllum caution beeg yépp ñu xool rek na lañ see jàppee, ndax loolu moom lu may sawar la, incha Allah. Loolu moom naa si sawar, Jogoy. Amul benn problème, dinañ si def lu ñu mën.
Man kay wax naa ko li ma koy wax, nangu na, waaye tamit nit ki du loo def rek waxul. Pathé Sène moom dépassé bu ko joxe da koy wax. Loolu baaxul. Ah déedéet, bu fi andi yooyu.
Maa ngi dem yeggale añ bi.
Jërëjëf Adja, moom ko am sutura la. Dama ne Adja ko am sutura la.
Waaw, mu ngi wax damay nettali.
Wala da ngaa nettali, wala da ngaa nettali. Day toog sa jabar, yow da ngaa bëgg Adja ba loo ma defar rek wax ci kanamu Adja. Man mënoon naa liggéey ba am xaalis te Adja du ko xam. Waaye nga naan ko day jaay léegi ay poobar rek. Yow looy tudd ci ñi may def? Lan nga ci tudd? Da nga xam li may jaay, da nga xam la laa jaay. Patisen mené par embossement.
Ah, lii moom boo moyee, waxuma la Réfane, fan laa la yóbbu fan ñu seet ndax ça va.
Way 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 rek. Oh, an sama identité?
Yow sa identité kañ la gëñ ba nga am passeport?
Dëgg la. Ah, may ma foofu lu ma jënd kër di woowaa Réfane ndax ñu defal ma ay ñaan. Li ma topp, li ma topp du yow kese de, cat la, du yow kese, yow kese toppoo ma. May ma ñaan.
Fecc keneen nag.
Jógal, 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 jógal.
Père, xam nga lan la, bu ma dalee damay fayu Bu dee dañ la ne yaay Van Damme dina leer.
Fële waay. Kan may xanaa sa bàyyi jakki sa doon dama ngeen mënta bari bàyyi garab gi. Ah, da ngeen mënta bàyyi garab gi. Bu ngeen dee def seeni affaire, dem leen ci garab gële. Diir teenoo xeex. Ah. Ma ne déedéet.
Bay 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 bay.
Teen xool.
Bu leen xeex.
Yow nanu xeex. Nanu xeex.
Man du ma la dóor, yow mbedd nga.
Bu ma dee mbedd sa baay rek xaraa war. Ngëj. Solo. Ba ma gisati leen ci garab gi rek.
Damaa ragal ni yow wéeroo yow.
Kon
Waa léegi xam nga lan la, comme demee ne nii, comme nga ne yow kenn du décorer garab gi, père, xaaral ma. Yow la ñuy décorer yow.
Kan ngay kal?
Yow la ñuy décorer yow. Déet, déet, déet.
Eh, demal fële. Yow bu ñu doon rey sa baay sax ñàkk jom. Foogoon naa ne bu ma la jongalee nga am jom sax ci nga gën a yéese. Yow tàpp nga am lu mu. Cam. Waaw, bu ngeen décembre. Da ngeen dem ci àll ba ngeen décembre.
Yow, eh.
Ci samay mbir a fi ne.
Père Joge, lii moo tax yow nga nekk ci kër gi naan kenn décorer garab.
Lan la, lan la, lan la, lan la, lan la?
Léegi yow maara nawetaan nga yow.
Yow da maa gis ma yor ASC.
Yow déggoo li ma la wax. Équipe boo yor du gagné.
Ah, te ma yor sa baay mu gagné. Andi na coupe de, sa yaay de coupe la.
Kër gi moom
Non, non.
Allez.
Yéen lu tax du ngeen wax waxu mineur? Waxi góor rek ngeen di wax. Bëgg ngeen góor de. Bu yeboo paate tel leen a maye de. Yéen ñii. Yow moom t'es ma surprise. Yow. Lii damaa xamul kañ la la dal. Ah, xefe nga ba xale yi dugal ci showbiz bi. Léegi kër gi ku nekk ay dugg. Ay bari soog bari góor ku nekk ay dugg. Ah, yow lu tax nga namm lii? Cam. Yow, yow. Ba ñu ne moytu Duudu. Moytul Duudu. Duudu jéegu bay la de. Da ngaa defe ne dégguma leen ko rek seen wax ji fii. Doxal ñu dem rek. Bu ñu ne ngay pàccali bal mel ni ku gisul. Te sa bëti li muy sew sew nu mu noonu la mënee gis góor. Nga ah. Mu may xeeñ puudaru bébé. Doxal ñu dem rek. Eh, eh, yow moom naawal, yow déedéet, yow moom ñëpp la xame naaw. Yow moom naawër nga. Waaye léegi sa yaay wasin. Da ngay bëgg sinap rek, léegi sa yaay wasin nga sinap. Nga Salo man dama xamul xale yéen lii kañ la leen dal, kañ la leen dal? Yéen da ngeen defe ne 31 décembre daal ay bisu laak ndoxaananteeg mbaraan. Déedéet, dañuy màggal at mi, dañ ko jox cëram, dañ ko fête, war a sant Yàlla. Waaye baal bisu amul rek sëqatagoo doxal ñu dem rek mu may xeeñ puudaru bébé. Man lii laa xamul lal man pa man daal yéen. Yéen xam naa ne bëgg ngeen góor de.
Tey moom sama soirée la. Et sachez qu'à partir de maintenant dafa am benn rayon de soleil buy commencer ci briller au sein de la famille. Donc c'est moi qui choisis kan mooy Ibi.
Ah.
Mami Ibil. Mais c'est moi qui vais servir la mayonnaise, hein.
Bonsoir.
Aleykum salaam, ñu ngi la doon xaar. Bienvenue.
Ah Doudou, tey de sa bàyyi armée de terre la ñu def. Li naan tout le monde à terre.
Léegi nag ñun lii la ñu xam ah. On est des Sénégalais. Lekk à table, c'est bien beau. Mais ñun nous sommes des